Lal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li wolof fi naan kuy jéem loo mënul ñalay seetaan ñu njëkk a sonn, daanaka loolee moo dal démb député yu Yewwi Askan Wi dugaloon yëf yi. Seen président groupe parlementaire di député Birame Souleye Diop moo njëkk a jël kàddu gi, wax li waral motion de censure ba. Ba mu ca noppee, député yi ñëw, muy député pouvoir bi, député opposition bi, ba ci non inscrit, ku ci nekk ci ñoom jël kàddu gi wax li nga xalaat ci motion de censure bi. Ba ñu ca noppee, ci la premier ministre Amadou Ba tonto. Ba mu waxee bu nuppi, ca la wat ko tàmbali. Ci 100 député ak 65 ya nekk ca pencum ndawi réew mi, yéenekaay bi nee nañu 55 képp kott ci ñoom ñoo wote motion de censure ba. Sud Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne waa Yewwi lañ doon jéem sottiwul. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, waa Wallu yu ñu doon séentu ngir ñu ñëw wàllu leen ñëwuñu. Njiital groupe parlementaire Liberté, Démocratie ak Changement di Mamadou Lamine Thiam mi ngi wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien li tax ba ñu toog seetaan. Nee na waa Yewwi ba ñuy déposer seen motion de censure ba, boole wuñu leen ci, waxuñu leen dara. Moo tax ñoom it ñu toog wan leen ne seetaan a dàq ci ndaje buñ daanawul ci sa kaw. Ci kaw loolee, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa Wallu ak li ñu def mu di toog fas seeni loxo moo yàqal waa Yewwi Askan Wi ba tax seen motion de censure ba jàllul. Journal bi am ci beneen jàngat. Jàngat bi moo di intercoalition Yewwi Wallu tas na. Les Échos ne ko rajax ba fu new ngàll féete fa. Journal L'Info xamal ñu ne Benno Bokk Yaakaar censuré nañu motion de censure bi waa Yewwi dugaloon ngir bëggoon a daaneel gouvernement Amadou Ba bi. Tribune nañu du waa Benno, waa Wallu ñoo bloqué motion ba. Réew mi Quotidien nañu ni kaa bi demee moo di waa Yewwi perte nañu, waa Wallu fas seeni loxo toog di seetaan, majorité bi di bàkk. Walf Quotidien nañu wax ji gudd gàtt moo di waa Wallu ñoo censuré waa Yewwi ba tax seen motion de censure ba jàllul. Vox Populi ne ko moom kay dañu caa échec, daanu ca jël bu rëy, ne 50 voix ak juróom la ñu am. La si ne kay nañu am nañu démb ci Assemblée nationale am Amadou Ba mu doon defante dëgg. Premier ministre bu wex xàtt na kaani. Source wa jël kàddu gi dañu xamal ne Amadou Ba démb ca kanamu député yi ci Assemblée nationale dafa meloon ne ku yor ak kàccirim di ca waa Yewwi. Nee na leen bu dee da ngeen a bëgg ñu ngeen yeewi rek, yeewi leen askan wi ci sos yeeg kàcc yeeg xamadi gi ngeen dëkkee ci seen communication politicienne. Yeewi leen askan wi ci wax ju ñaaw jeek waxi fitna ji ngeen jàppee moyen de pression politique. Yeewi leen askan wi ci kiñaan ak haine gi ngeen dëkkee. Bés bi Le Jour nañu en tout cas moom premier ministre Amadou Ba, waa Yewwi yeewi nañu ko démb, ne ba ñu tegee seen motion de censure ba di ko wote, 50 député ak juróom ñoo ko wote, 85 ne ànduñu ci, 25 député toog di seetaan. Ñi toogoon Assemblée nationale ak ñi toogoon seen kanamu télé di seetaan dégg nañu wax ju rëy ji député Farba Ngom wax démb Aminata Touré démb ci Assemblée nationale. Direct News nañu Farba Ngom dafa taqal Aminata Touré ba mu taq ripp, dugal ko ba mu dugg. Farba Ngom dane Aminata Touré bu taxee fii di jaay ak sellal ak njub daf may jaaxal ndax du ci lenn. Mu ne bi mu fi doonee premier ministre bu Sénégal def déclaration politique générale am ba nuppi, bi ñu génnee ci ndajam conseil des ministres ca ngoon ga, man Farba Ngom demoon naa seeti ko. Na ma ko seetee ji woon ak la ma ko seetee ji woon, moom xam na, man xam naa. Te la ma ko yóbbuloon, njub gi muy woote bu doon dëgg ci moom la du ko jël. Farba Ngom ne li ma wax maa ko wax te dama koy assumer. Bu ko neexee na ma yóbbu ci yoon, fu ma woo ma wuy ji ko. Moom njàkk mi Farba Ngom di bàkk di Aminata Touré wuy si na ko ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Mimi Touré nee na amul lu muy séq ak Farba Ngom. Mu dolli ci ne li ñëpp di waxtaane jamono ji moo di jalgati yu rëy yi waa Cour des comptes gis ci xaalis bu fond force Covid 19 bi. Rapport bu Cour des comptes boobee sax, Libération mi ngi ñuy waxaat yeneen yu yéeme yu ci am, ne xaalis bi ñu ne woon dañ ciy jàppale acteurs culturels yi ci jamonoy mbas mi, yéenekaay bi nee nañu am na ci 1 milliard 120 millions yoo xam ne kenn xamul fan la jaar. Ay styliste ak i fecckat la ñu ne moom la ñu ko jox, te waa Cour des comptes gisuñu liste turu ñu ne moom la ñu ko jox, gisuñu it benn justificatif buy wane ne jox nañ leen ko. Moo tax ñu ne nañ ci ubbi ay information judiciaire. Justice ba tey ak coowal trafic passeport de service yi waa division investigation criminelle feeñal ci réew mi. Ki ñu ne moo jiite woon mafia ba di Xarjata Tandian, L'Observateur mi ngi ñuy wax yem wax ci enquête ba. Moom Xarjata Tandian moo ne woon jiital service juridique ak partenariat bu ASEPEX. Nee na moom ci jëmmi boppam moo daan defar faux ordre de mission yi. Ay marchand ambulant, ay tailleur ak ay agent ASP la doon defaral ay kayit yuy wane ne ñoom ay directeur de société la ñu yu nekk ci réew mi, dañoo war a dem ca sommet États-Unis Afrique ba. Libération nañu am na juróom-benn nit, mu di Aminata Dramé, Adama Babou, Ibrahima Ndiaye, Guido Diallo, Chérif Ndiaye ak Alioune Camara. Ñoom ñëpp wax nañ enquêteurs yi ne ku ci nekk ci ñoom 5 million nga jënde sa passeport de service.
Soumari.